Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp, di leen dalal bu baax te di leen sargal ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko jataay bu tedd bi. Jataay bi nag, jubluwaay bi laa bëgg a wax: dajale njabootu Sëñ Omar bu jigéen bi, ñu bokk ci benn jataay. Taamu wun ci woon ku ci mag, donte def nañu ci biir, waaye dafa am kóllëre gu ma sa dox suñu digg ak sëñ Naar Omar ci daayira, ma bëgg ko fàttali ci sama Oumy Diop nii. Kon bu fi magee xëy na, bu fi magul it, jàpp naa ne fii ci Mbàkke moom moo fi mag. Ci ron sëtti Sëñ Omar yu tedd yi, ñu bokk benn jataay. Ñun taalibe yi, ñu ne dappus ci seen ron, tàllal leen seeni loxo ngir Poroxaan dafa jub si. Ñu toll ci ay cant ak i ñaan ak i ngërëm. Daayira Maam Jaara di tàllal loxo soxna Oumy mii ak njaboot Sëñ Omar gi, ndam lii ñuy séntu ci Poroxaan, Yàlla defal na ko ñu koy jot, ñun waa daayira Maam Jaara ak njaboot Sëñ Omar gi yëpp. Soxna Oumy, sa wajur mu tedd sëñ Naar Omar dañ ko daan liggéeyal ci daayira booba. Gone 6 at dañ jàpp 7. Seex Mbay kenn magoon ci ñun, te boo amee 10 at ca lay toll. Ñu di ko daayiraal, di ko jox addiya. Boobu 500 lañ daan am, mu bari lool ci ñun. Mu am daayira boo xam ne moom foogu na di dem marché, xam nga rek moroom si sama ci bëgg xaalis. Kafa Diop mi ngi woon ci suñu biir. Ñu daje kër Cheikh Mbaye kenn bi di réunion, wax ne dañuy siyaare ji sëñ bi, naan ko ko xool, bu dee ma nga fa ñu dem, bu dee lépp ko ñu nit ba ngoon. Kafa Diop da ko dab, na ko bàyyi daayira ba la siyaar si. Mu ne ko, mu wàññeeku ko, wóor ma leen ne leen ñëw na. Daal di toog kër boobu, ñu am 700, daal di ñëw, daal di ko koy siyaare. Mu ne lu leen waaye def sëñ war ba ko def, lu leen waay jox sëñ war ba ko def. Loolu ñu dénkoon keroog, ñu koy feddal ci sa jëmm ji nag, ndax waykat ba dafa wax ne mool bi bu xëyee njën ne ci gaalam, sànni mbaalam ci géej, su bëggee jariñu du taamu jën wu góor bu jigéen, day taamu bu mu jariñoo rek. Waykat bay waxoon na ne sëñ Moussa Ka ko waxoon: ku xeeb jigéen ñi Bàmba doo am Yàlla. Kon yéen ñii nga xam ne yéen la sëñ Omar jur seeni baay, ngeen di ay soxna, bu leen nit ñi bàyyi gannaaw. Nañ leen di ñaanloo te di leen fàttali ci yi ni mel, te di leen dénk suñu bopp ni ñu koy defee góor ñi, ndax góor daa ëpp cër. Loolu mooy sababu jataay bi sëñ si ngeen xam bëgg ñëpp ne jàkk sëti sëñ Omar jigéen ñi ci seenu ron, yéen ngeen bokk ñaanoon ñu ndaw yi sëñ Omar yi, di taalibe sëñ Omar yi, Yàlla barkeel suñu liggéey te sàmm nu Poroxaan jii nu jëm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, tam bu bant xat dam. Loolu lañ lay diis ci barke sëñ Omar. Lii nu ko defal nag, yéen sët sëñ Omar yii nga xam ne yéen a toog, ëllëg kenn ko ne mën nañu ko defal. Kon jàpp ci buumu kër sëñ Omar bi rek moo war góor ak jigéen mu jolli jëm ci kaw. Ñu ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.